Dinaa leen koy ñaax ak di leen ko pousser. Muñ leen daal moom laa leen mën a wax. Waaye xoolal ma ñooñu doom yi nu am benn. Su ngeen demee ba ca biir nga xool ñaar ñi nga xam ne ku ci nekk da ngay jur. Kii di jur ci biir kër gi ci sa waxande, kii di dem ca àll ba di gas ba mu xóot mu jur fa. Kii jur ci biir kër gi balaa ngaa am jàmm da nga koo génne ca biti dem wàcci soog a mën a nelaw. Kii jur ca àll ba say doom dinañ dem mënoo ci dara, suñu jógee tool jaar ca kan ma daal di gas génne ca benn kuti ñëw indi ci kër gi nga takkal ko ceen wala jaraju rafet rafet. Yow mii seen baay yow yaay wut am meew di ko ko jox wala di leen may lu ñu jëndee am meew di ko jox, ñu koy xóoyal di ko jox muy naan te mënoo ci dara.
D'accord.
Nga xool ñoom ñaar seeni doom ak ku nekk seeni ndey. Ku nekk seeni ndey. Yoo xam nga ne ay muus su ne am contact ci biir kër gi, xam nga ne kenn dootul nelaw. Soo ne lii lan la ñu nekk ci kaw di xalagu doonuy xeex ba keroog bu góor bi am lu mu bëgg.
Di këpp.
Su dee ab xaj la su koy jege muy laax geen rek daw ñëw ba di daal di ko koy jox ni mu ko bëggee, du daw du def dara, su paree mu daw toppaat ca ginnaaw daal di laaxub geenam.
Loolu mooy soumission.
Du nu bokk ay doom.
Dinaa ñëwaat ci yow léegi léegi léegi. Damay jox kàddu bi Sophie laataa may ñëw ci Prosper.
Du nu bokk ay doom.
Sophie, dégg nga papa lu mu wax, jox na ko misaal gi, joxe na ko ci ñi nga xam ne dañuy nangu ak duñu nangu. Li mu bëgg a wax en résumé mooy jigéenu Sénégal soumission waxuñu ci dara.
Dara.
So tout d'abord damay nuyu mbokk téléspectateurs yi, di nuyu bépp doomu aadama boo xamante ni di nga xàmme.
Est-ce que tey duñ ko def yëfi américain rek, ñëw rek daal di dal?
Waa mais bon, foog ñu nuyoo aussi, ah yéen a ñu jàngal kilifteef, ñu nuyoo rek.
Parce que je pense que bu ñu ñëpp nuyoowee ñun dañoo takku day kii. Voilà.
Donc salaamaaleykum tout le monde. Pour rebondir ci li papa doon wax léegi, c'est-à-dire pression baaxul ci doomu aadama. Parce que une fois que nga ne pression rek, am na loo xamante ni mooy ne teg nga doomu aadama parfois lu mu àttanu. Dañ ne Yàlla bu tegee dara nit rek da koo àttan, mais tey ñu ngi ci société boo xam ne nit ñi ñi ngi teg nit lu ñu àttanu. C'est-à-dire tout à l'heure dama ko dégg mu joxe misaalu Maam Jaara Buso.
Waaw.
Maam Jaara yi bu fi manqué, kon ay Maam Mor Anta Sali ñoo fi manqué. Ndax ni Maam Mor Anta Sali Mbàkke doon yoree ay soxnaam, mët kilifa ba soxna soosu xool ci moom war a mën a sax jaamu borom këram. Est-ce que tey borom këru tey am nañu taxawaay ñoom Maam Mor bu ñu amoon? Parce que quoi que l'on dise, dañ ne ñoom ñooy kilifa.
Bonne question.
Quoi que l'on dise, dañ ne ñoom ñooy borom kër yi. Donc yow am na comportement boo war a yor au préalable. Bu ko defee sa soxna day ñëw rek neex a topp si ginnaaw. Nee na borom kër da ngay ñaan Yàlla mu tàng. Ma ne borom kër ñaanal Yàlla mu neex deret. Parce que kër pour pression bañ fa am, il faut que ñaari nit yëpp déggoo. Yow boo tàngee tàng ba mënoo jubóog sa soxna, ban moment bànneex lay am ci yow? Ban moment lay am pour communiquer ak yow? Donc moom bu gisee que ni bu jigéen dafa war a ñaan borom kër bu tàng, dafa war a daj lu nekk ci biir sëyam. Man dama naan à chacun ak ki la Yàlla booleel. Su la Yàlla boolee borom kër gu tàng, parce que tàng aspect la rek, défaut la boo xam ne mën nga koo jàppale, nangul ko ko. Mais tàng boobu warul làq dóor, warul làq saaga, ñu la koy muñloo. Di la jox exemple ñoo xam ne seeni borom kër dóoruñu leen woon, saaga wuñu leen woon, c'était des pères de famille responsables. Kon man pour man booy ñaan soxna su baax, day fekk yow d'abord nga am comportement bii tax yéen ñaar ngeen mën a jur njaboot, parce que njaboot ñaar ñoo koy jur. Pour aller plus loin par rapport à la pression, koo bëgg doo ko teg pression. Et toute la société sénégalaise est composée de pression. Parce que dañu ne femme rek, mais boo xoolee chronologiquement ni ngay nekkee xale, màgg, say diplôme, kañ ngay am bac, nga jóge fi sëy, kañ ngay am doom, nga jóge si nekk ci kër, yor sa salaire, ñaata ngay fayeeku, yow amaloo nit ñi njëriñ, nga nekk borom kër, yow sa kër lu tax amagoo kër, yaa ngi ci appartement. Mais toute cette société est faite de pression, te pression baaxul.
Wallaay.
Xam nga su ma ne la baaxul, c'est pas par rapport à maanaam fi papa di waxee, parce que papa mi ngi waxee ay par rapport à qui aime bien châtie bien. C'est-à-dire nit loo ko bëgg-bëgg foog nga koy teg yenn yi.
Waaw.
Mais du pression bii ma gis. C'est-à-dire il faudra ñuy analyser les situations ci temps actuel. Pression bii nii ñu bëri ñi koy technique la jël leen la ak sonal leen ak di leen bundu xatal, te conséquence bi ñaar rek laa la ciy jox avant ma lay delloo kàddu bi. L'estime de soi. Koo gis léegi mi ngi xeex xeeb boppam. Jigéen boo gis mi ngi sëy mënagul am doom sax foog ne daa ay gaab. Góor yi léegi pour ñoom amatuñu njëriñ, parce que ñi leen war a accompagner ñoo dem ba rocc li ñuy woowee estime de soi ci ñoom. Léegi nag li ñuy santé Yàlla mooy foi bi ñu am, ndax pression moom bu bëree ci doomu aadama day aboutir ci suicide. Heureusement que ñun am nañu Yàlla te duñu ci egg.
Am nañu faaw boo xam ne duñu suicidé wu. Prosper.
Oui, Safia. Merci beaucoup. Di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, ah. Di leen ñaan Yàlla dugg ci koor gi bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah rabbi alamin.
Loolu mënuñu ko ñàkk bañ a wax. Ah, ñun il faut ñu Il faut ñu contextualiser quoi.
Mi ngi noonu rek. Ayca. Ayca.
Dégg naa père fi mu commencé, dégg naa Sophie fi mu daanelee. Fenn rek laa d'accord ak père. Waxoon naa ko ko, dinaa ko ko waxaat. Karawu naq, karawu cuukeel, karawu kii maye bi aussi dafay fekk mu nekk dans les conditions légales. Xale bu tuuti bëgg mu génn sa loxo, 12 ans, 13 ans, 14 ans, du tax nga saax-saaxee ko.
Yow jubuloo, dama lay wax rek, yow jubuloo. Soo yoree sa njaboot à 14 ans ngay taxaw, dama ne lii ngay tere ne doo ko may ndax da nga koo yërëm, ndaxte à l'âge de 14 ans soo génnee loo xam su dee bu góor ba xam na ko, loo xam su dee bu jigéen ba xam na ko.
Bul avancé de.
Yu jigéen ñi bu jigéen baa ngi ëmb à 14 ans.
Mais père, tu peux convaincre étant assis.
Non, mais bi nga wax moom laa nanguwul.
Non,
moom laay bañ gune yi dégg ko.
Tu peux me convaincre étant assis.
Ñii laay bañ ñu dégg ko.
C'est-à-dire pour me convaincre pour me convaincre ma man.
Waaw, man je ne cherche pas à Je ne cherche pas à avoir raison.
Jarul jóg taxaw.
Je cherche à convaincre.
Jarul jóg taxaw. Voilà, exactement.
Waaw.
Tu peux convaincre.
Il ne faut pas l'écouter, hein.
Tu peux convaincre assis.
Il ne faut pas l'écouter, je dis bien.
Waa kaay, waa kaay toog.
Je m'adresse à vous, la nouvelle génération.
Kaay toog.
Tu peux convaincre assis.
Waaw. Vous, la nouvelle génération.
On est d'accord.
Ñaaw.
Mu ne bu ko mayeti.
Tu peux convaincre assis.
Non, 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 bul dugal lool ci bopp xale yi.
Ñoo toog.
Ay xale nanu.
Ayca pros
Waaw.
Encore une fois.
14 ans mayel mu dem.
14 ans mayel mu dem.
Mayel mu dem.
14 ans mayel mu dem. Nga Nekk en phase avec l'illégalité même.
14 ans xam na li nga xam. Ci la sëñ Abdoulaye daan maye.
Yaa ngi dégg? Loolu aussi bàyyi ci xel. Parce que ki nga xaaral rek ma wax la père, ki nga maye mu am 14 ans.
Ci la sëñ Modou Aminta daan maye. Barke borom Touba.
Ëllëg lu ko mënti fekk diggante 14 ans ba muy am 18 ans, yoon dina la jàpp yow mi ko mayee.
Na yoon ñëw.
Loolu entre parenthèse la woon rek. Loolu entre parenthèse la woon.
Bul ma ne non, bul ma ne
Loolu entre parenthèse la woon.
Xaaral, dafa am lu ma
Ñun lu daan bañ démb la ñuy bañ tey.
Ñëwal yoon kaay nga jàpp ma 13 ans, 14 ans damay maye te ku ma digal mayel.
Tey mënuñ ci dara.
Bépp jigéen boo xam ne maye nan la ci 14 ans ak 13 ans.
Waa léegi.
Jógal nga taxaw présenté. Man ko ma téye dootoo téye de.
Waa léegi papa kaay. Papa kaay.
Génération bi si boppam.
Kan moo dul nangu nga ne Kaay toog.
Non, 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 attends. Non, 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 dama ne.
Yow jubuloo yow.
Dama ne dama ne.
Waxuma Waxuma ak yow dama leen Yow jubuloo.
Si tu veux. Ma ne du bii, du bii, du bii, du bii. Du bii laa wax.
Waa da ngaa jubuloo.
14 ans sëy wuñu, du
Yow mi ne sa borom kër dalay toggal.
Du bii.
Yow mi ne sa borom kër dalay toggal.
Ba mu neex, ba mu neex.
Waaw, loolu nga tàmm.
Du bii papa.
Soo baal ko, maa ngi ñëw ci yow. Am papa.
Waaw, non.
Toogal am.
Voilà, très bien. Très bien. Joxal sa papa naan.
Non, non.
Parce que coow li ci coow li ci bindum teen bi gaa ñi amul baag la.
Da ngeen du ma ko nangu.
Ñun ñi ngi toog ñun.
Waaw.
Waaw, toogal.
Tu es convaincant, jarul jóg.
Dama ne.
Papa, bul jógaat, xaaral rek.
Non, dinaa jóg yow.
Ma ñëw, ma ne.
Non, dama non, dama nag naa Dama ne.
Waaw, Waaw, may ma ko. May ma ko
Loolu parenthèse la woon. Loolu parenthèse la woon.
Dama ne.
Maintenant laisse-nous développer, s'il te plaît.
Ku ne xam na ne Iran Ndaw ngi wax ba yuuxu di sànni ay loxo.
Laisse-nous développer. Laisse-nous développer.
Lan la?
Laisse-nous développer, père.
Xeex ak noonu l'islam rek moom moo ko waral.
Laisse-nous développer.
Waaw, toogal.
Mu jaral ko lu ne.
Développer.
Man daf ma koy jaral.
Non, premier noonu l'islam mooy musulman yi d'abord.
Ah, yaa xam.
Je vais te le démontrer.
Ah si, ah si toi.
Voilà.
Yaa xam de.
Ah si toi ñu dégg.
Yow yaa xam de.
Toogal ma wax la.
Waaw.
Ayca.
Toogal ma wax la.
Yaa xam de.
Ayca, da ngeen teel a tàng nag tey. Ayca.
Deuxième bi chose mooy maintenant par rapport à la pression.
Waxal bu baax Iran Ndaw. Waxal ca kaw.
Oui.
Parce que li ma doon wax, c'est-à-dire du ma bañal père dara bërki démb ak bërki démb, tey mu waxaat ko ma fenatal day ma dama ci nangu.
Muy lan? Muy lan?
Mooy loolu.
Lan laa wax?
C'est-à-dire karawu naq ak karawu cuuke karawu.
ñaari baat May ma tuuti.
Waaw.
May ma tuuti, mënoo heure bu lancé ñaari baat nga bëgg koo tontu.
Waaw, dinaa ko kay.
Après du am important. Xaaral, yaa ngi ñuy teg pression nag fi mu toll nii. Yaa ngi ñuy teg pression.
Voilà, très bien.
Mu bàyyi ma.
Moom it mi ngi lay teg pression. Waaw, léegi xaaral, léegi xaaral.
Non, ne ko mu bàyyi ma.
Encore une fois.
Sophie, bàyyil sam papa. Ayca.
Encore une fois, encore une fois, maye ok, mais dans les règles de l'art. Fa laa wax. Maintenant ma ñëw ci pression bi. Foofu xëy na fa laay àndee ak moom. Pression.
Yow kay.
Jigéenu Sénégal actuellement nii, tel que la société est constituée, ban pression la jigéenu Sénégal am? Bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, pression ci góor ñi la nekk.
Da ngay laajte.
Non.
Da ngay laajte.
Laajte laaj la bu ànd ak affirmation.
Mais da nga laajte, laaj gi njëkk a def, damay bàyyi ba te tontu la.
Très bien, bu ca yeggee dina ma tontu. Soo gisee ma posé question bi mooy góor ñi, boo jëlee pression rek ci mari, da nga def dox mariage ne pression, mais pression permanente ci góor ñi la nekk.
Comme lan, yan lan façon pression ngeen dugg yéen?
Merci beaucoup. Très bien. Gis nga Safia, jigéen moo évolué ci coono jëm ca noflaay. Je m'explique. Bari na lu jigéen daan def daaw ak daaw jéeg ak ñooñ maam. Tey jii jigéen ñii, génération bii toog, xamatuñ ko. Du soq, du wal, du dara loo xam ne nii pression la woon.
C'est normal, c'est révolu. Soq am na lu ñu koy def, ay machine a koy def léegi.
Non, maa ngi ñëw. Waxuma ne c'est pas normal. Je m'explique. C'est-à-dire damay li ma wax, damay wax fan laa ko teg. Ba léegi waxuma ne c'est normal. Wax naa fi ne àdduna toll na foo xam ne jigéen ñi am nañ avancé yoo xam ne kenn mëntu ci dellu si.
Dëgg la, mais avancé yooyu aussi ja nañ jàpp ne avancé bu nekk day teggi pression. Mais bien avancé moo am vis-à-vis góor moom. Góor la ko waloon, la waroon góor ba àdduna de àdduna ba léegi muy daw wuti dépense yor njaboot gi, ba léegi moo war góor ñi.
Jigéen nag.
Maa ngi ñëw père, déggoo ma de, dama ne jigéen bari na loo xam ne daan na ko dund daaw ak daaw jéeg. Dama bëgg nga dégloo ma xel.
Waaw.
Bari na loo xam ne daan na ko dégg, daan na ko dund daaw ak daaw jéeg. Ak avancé yi nga xam ne gagné nañ ko mooy li ñuy wax droit de la femme. Droit yooyu yëpp ñëw dajaloo. Bu ñu waxantee dëgg rek duñu ay naaféq. Noppal jigéen tey.
Avantage si ñun.
Exactement.
La moo tax nangu woo jigéen toog ci kër gi yar ay doom? Te jigéen war a yar.
Par contre góor Bu ñuy wax pression, góor moo am pression permanente.
Jigéen war a yar.
Parce que la nga xam ne mooy charte yor kër, mooy charte kilifa, du wàcc góor mukk jusqu'à l'extinction du soleil.
D'accord.
Donc tey jii bu ñuy wax pression, jox leen ñu ko ñun te génn ci yéen seen bopp, ndax amatu leen pression wu togg, amatu leen pression wu fóot, amatu leen pression wu passé, amatu leen pression wu sax yor yar xale yi.
Déedéet. Déedéet.
C'est ça la vérité, hein.
Toogunu.
Parce que avancé yooyu, moi j'ai même tendance à dire trop de droits conduisent tout droit au mur. Te loolu li muy résulté mooy exactement mooy li ñuy dund. Li ñuy dund mooy lan? Sëy coow jàppal bàyyil, parce que aussi jigéen ñi war nañu poser wu benn question. Ba ñu dalee xeex dara droit de la femme ba léegi, te tey la kër yi gën a jaxasoo. Donc il y a problème. C'est-à-dire ak yi ñu am yëpp taxul ñu jigéen ñu am stabilité. Tey la violence conjugale gën a bëri, tey la sëy yu gën a tas yi gën a bëri, tey la jigéen di yor léppam. Tey jii la jigéen di yor lépp, di bëgg a jëkkër mu tëkkoo ba 45 ans.
Barka borom Tuuba.
Waaw, loolu yëpp nag, est-ce que jotul tey ñu ne non, nos droits, où nous mènent tous ces droits là?
Droit yi ñuy réclamer, fan la ñu jëmee?
Fan la ñu jëmee?
D'accord.
C'est ça la grande interrogation.
Dinaa ñëwaat ci yow. Volupté, madame Bass. Waaleykum salaam.
Da nga laajte léegi ban pression la jigéen di.
Aïcha, non, Aïcha, vas-y. Volupté.
Pros dafa wax sànq, maa ngi nuyu plateau bi yëpp, c'est déjà chaud. Bon, je rentre dans le vif. Dafa laajte sànq ban pression la jigéen mën a dund. Alors pour man, dundu jigéen, depuis le bas âge, depuis ba mu nekkee xale ba ni muy nekkee mag, ba ni muy nekkee mère sax, ba ni muy kaal woo kol, ba ni ñu koy suulee yépp, c'est bondé de pression. Je te donne l'exemple bu sommaire: jigéen lambda boo xam ne da ngay commencer dès le bas âge dem ba dugg dans le mariage, toutes les pressions que tu subis. Soo nekkee xale, mën nga daanu, tu perds ta virginité.
Yëkkati sa
Amuloo ndaw par exemple.
C'est pas évident.
Mën na nekk.
C'est pas évident.
Wala nga juddu sans ndaw.
C'est pas évident. Ñu ko fi ñàkk ñëpp ñoo koy saax saaxee.
Wala sa nijaay Wala sa nijaay Yàkkataan la nga ñàkk sa ndaw.
Bul dox sama maay.
Ñu war la takk, xalaatatoo mariage bi de, yaa ngi xalaat boo demee tëdd te nekkuloo jànq, fan nga jëm.
Jugement bi ñuy def sa kaw.
Jugement bi, les gens vont te prendre pour quelqu'un bu baaxul, jigéen bu baaxul. Alors que pour man, jigéen ak sacralité bi ko Yàlla defal yépp, mënuñ ko définir ci benn fine membrane boo xamante ni benn guddi nga koy prouver, te ki nga koy prouver moom munoo amul benn, amoo benn moyen de prouver sa chasteté.
vérifier.
Waxal beneen pression.
Góor ñi à 12 ans déjà la ñuy commencé ñoom une vie sexuelle. Xam naa si dara parce que ñu si bari maa yor seen cumukaay. À 14 ans.
Nan lañ koy Nan lañ koy defanteel?
Ay xale la ñu mag, ñoom ñoo leen di yàkkataan di def xale.
Ñan lañ koy defanteel?
Noonu ay jigéen ñoo xam ne vous mettez une pression sur elle.
Wax na dëgg. Barka borom Tuubaa, wax na dëgg. Wax na dëgg.
Ça c'est une pression. Nga nekk ci kër déjà, am ay 25 ans, 30 ans, horloge biologique bi commencé, alarme bi koo taseel: yow de amagoo jëkkër ba léegi, looy xaar? Yow de moom lamb nga, yow de moom nangam, comme si toi tu pouvais te définir que dans le mariage. Attends, les gens ont des vies.
À 25 ans.
Dañuy am seen ay liggéey.
Oui, des rêves.
C'est des femmes accomplies.
D'autres rêves.
Regardez, il y a plein de réussites dans la vie.
Noonu la ñuy waxee góor ñi takk gu leen jabar ba léegi.
Déglu, déglu rek. L'homme a moins de pression.
25 ans.
Noonu la ñuy waxee góor ñi takk gu leen jabar ba léegi.
L'homme a moins de pression. L'homme a moins de pression.
Noonu lañ leen di waxee takk gu leen jabar ba léegi.
Parce que déglu.
C'est tout.
Gis nga jigéen bi am 25 ans amul jëkkër.
Moo ñeme Yàlla.
Nga ko koy rappeler, di ko ko rappeler, di ko ko rappeler, dafay revenir à li Sophie waxoon, tu enlèves son estime d'elle.
25 ans.
Parce que au-delà du mariage, il y a plein de réussites dans la vie.
Tout à fait.
Il y a ce qu'on appelle la réussite professionnelle, maanaam ci sa wàllu liggéey. Il y a ce qu'on appelle la réussite matrimoniale, maanaam ci sa wàllu sëy. Il y a ce qu'on appelle la réussite sociale, maanaam sa dëkkandoo, sa comment tu vis dans la société, nga nekk sa âme ak sa corps nekk en parfaite cohésion. Tout ça, c'est des réussites. Pourquoi ñu bëgg a focus ci jigéen bi nga xamante ni amul jëkkër, juste ñu bëgg a anéantir toutes les réussites yi mu abattre dans sa vie?
Mais pourquoi tu n'as pas cité la réussite des enfants?
Papa, tey jóg nga, jóg nga jël.
Je n'ai pas fini.
Pourquoi tu n'as pas cité la réussite des enfants?
Je n'ai pas fini. Je n'ai pas fini. Nga bëgg yow, nga bëgg yow.
C'est ça l'or, la réussite des enfants,
Waaw.
Et puis encore ñu souligner, encore ñu souligner que réussite yooyu yëpp ànd na.
l'éducation des enfants. Ouais, voilà.
Di nga gis koo xam ne elle est accomplie au travail, mu nekk DG, nekk am tous les pouvoirs dans son bureau, ñëw nekk une excellente épouse, une excellente mère de famille, et puis dans sa société, son âme ak son corps nekk en parfaite cohésion. Loolu ñuy wax équilibre.
Ouais.
Loolu yëpp ànd na. Loolu yëpp ay réussite la. Tey jigéen bu amee jëkkër, jigéen bu amee jëkkër te amul liggéey, kenn du ko indexé.
Waxagoo ma fi pression. Waxagoo ma fi pression. Déggoo ma fi pression.
Déedéet.
Elle a réussi dans son foyer, elle a pas réussi professionnellement, mais les gens n'en parlent pas.
Kenn du ko indexé. Tout
On devrait arrêter de juger. Benn mi ngi noonu. Nga am jëkkër, toog 2 ans, 3 ans amuloo doom, say goro naan sa goro ci boppam de wutal ma turandoo mbaa ma indi ku xale bu mu wutal turandoo léegi. C'est-à-dire toi, tu as envie de faire un enfant, pas parce que da nga bëgg a am doom, pas parce que bu màggee tekki, mais parce que tu as peur d'avoir une coépouse fertile en plus.
Tout à fait.
C'est une pression. Waa li gën a banal sax,
Te stress boobu rek mën na laa tax a bañ a am.
Est-ce que
stress boobu dalay teree am doom.
Tout à fait.
Loolu mettiwul de. Ngay am ay doom, boo defee jigéen, nga defaat deuxième bi muy jigéen, nga ëmb doo nelaw. Ay bu ma juree jigéen dinañ ne man de ay jigéen dong laay jur. Ay man fu ma jëm sama jëkkër ji dana santam du law.
Ndeysaan.
Santam du law, loolu lay wax.
Waaw.
Parce que mbay laa sant, samay doom yu jigéen sant mbay, bu ñu sëyi jee feneen sama sant day dee.
Li ngay wax ni société li ngay wax ni volupté, li ngay wax ni société bi dépassé na loolu.
Vous réfléchissez comme ça. Société sénégalaise la ñu nekk te da nga fi nekk prospère, ma nekk fi.
Dépassé nañ loolu ndax xam nañ fi science tollu tey.
Te xam nga lu ñu xamul, xam nga lu ñuy fàtte, xam nga lu ñuy fàtte.
Góor ak jigéen, góor ak jigéen, góor ak jigéen, loolu góor la, góor liir bu góor ak liir bu jigéen, loolu góor gi la, góor gi la incombé.
Waa prof, déglu ma. Prof nag yaa ngi tàng, li ma lay wax nag dëgg bi metti na. Waa léegi déglu ma.
Waaw, maa ngi ñëw ci yow.
Loolu xam nañ ko de. Li ngay wax nii c'est révolu.
Je te parle de xoolal,
Ñi xamuñu science.
Si fii yéen ñëpp a jàng, yéen ñëpp jàng ngeen.
Ay mag ñoo non, yow yaa xam science. Yow yaa
on est dans une
Attention, bul dox sama maayin de.
mais ñi koy tegee xamuñu science.
société très peu scolarisée. On est dans une société très peu scolarisée.
Tout à fait.
Ñi jàng bariwuñu.
Bari wuñ.
Waaw, mais ñëpp xam nañ léegi.
Li ñu war a xam nag tey jii, qu'on en parle une bonne fois pour toutes.
Ñëpp xam léegi. Loolu ngay wax nii ay 1830 la woon loolu.
Sexe doom, góor mooy joxe meññeenteef boobu.
Affirmatif. Waaw.
C'est-à-dire le sexe d'un enfant ne dépend pas de la femme qui porte l'enfant, mais de l'homme bi
Loolu leer na ci bopp ñëpp léegi.
Leerala ko.
joxe ses gènes.
Absolument.
Loolu du ñëpp a ko xam.
Non, ñu bëri xam nañ ko nag.
Waa léegi déglu, jox naa la trois pressions yu metti.
Contrairement bu njëkk nag ñu bëri xamuñu ko woon. Léegi ñu bëri ko xam. Mënul nekk pression loolu
Waa léegi
Jox
may wax nii.
Prosper, léegi.
naa la trois pressions yu metti.
Waxa gooma pression yow.
Waaw, vérité, maa ngi ñëw Prosper.
Nga wasin
Danga may ma sama gars yi pare balaa may ñëwaat ci yow.
Waaw, d'accord na.
D'accord.
Waaw.
Ok.
nga ëmb.
Oui.
Sa papa ak sa yaay amuñu luñ teralee sa goro. Ñu di la gaaruwaale ci biir kër gi. Moom de amagul teraanga, déggaguma ko mu wax de, mbaa dinañu jox. Nga ëmb, soo tëddee, au lieu nga xalaat comment tu vas
Bien-être.
Day xalaat njaag nangul.
faire ba sa doom génn, comment table ba rek na mu mettee doyu la de. Yaay naan ay man diw bu ma ko
Mooy njaag nangul de.
Yaa ngi xalaat looy jox njaaga nangu.
teralul dina ma xas de, dina ma nangam, dina ma lii. Ndax njaag, ndax njaag, ndax njaag foog mu nangu.
Ñu naan yaay ji muus, yaay ji de muusum 100 francs la indi ak ñetti wax.
Ndax njaag foog mu nangu, c'est une pression.
Yéen a dugal seen bopp ci carcan yooyu yëpp, yéen ci dugal seen bopp
Xoolal,
Waaw, su ma la waxoon
yéen jigéen ñi.
xoolal, xoolal,
nag yow tamit.
Waaw, d'accord. Baal mu bàyyi ko mu yegg.
nga nekk ci askan bii, nekk une femme sénégalaise, nekk ñeeño, jekk be di takk say or jonga ma, waaye benn géer du la takk ndax ñeeño nga.
Waaw.
Loolu lu ko raw pression. Mais tey yow ji, non non,
Loolu góor ak jigéen la.
Ay lii di.
Loolu góor ak jigéen la.
pros, regarde, même les pressions yi nga xam ne léegi nag pros,
Pression boobu c'est pas une pression féminine. Góor sax góor nekk na ñee ñëw wuti jabaru géer ñu ne ko kenn du la ko may.
Waa léegi xam nga lan laa bëgg, dama bëgg nga tënk
Donc loolu du pression.
pros, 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 pros,
pression yi ndax ma mën a dem ci sama gars yi tamit.
Loolu du pression.
toutes les pressions yi góor di dund, jigéen da koy dund en plus de nos pressions.
Je ne suis pas d'accord.
Dëgg la de, balaa heure liif bee jot.
Wax ma benn pression bu góor dund te jigéen dund ko.
D'accord, vérité tegal foofu.
La dépense permanente
Prosper.
Mais ñun ñoo yor seen kër yi,
quotidienne. Ñun dañ leen di boole li ngeen yor yor.
ñun yoo yor seen kër yi.
Ñun dañ leen di boole li ngeen yor yor leen.
Prof, leen dara bi.
Arrête-moi ça.
Yéen lu ngeen am, ñun dañuy xëy dang
Non mais certains prospèrent.
lenn
dangi ba sonn
Am na jigéen ñu yor seen kër.
laa leen di wax, góor gu ci amul ñetti taaw, góor gu ci amul ñetti taaw, góor gu ci amul ñetti taaw, say rankoñ fendeegul.
joxe dépense tànnee.
D'accord.
Waaye soo amee ñetti taaw rek say rankoñ fendi.
D'accord papa, d'accord, d'accord nañ, ay ca toogal.
Barke borom Tuuba. Waaw,
Ay ca toogal.
Léegi nag damay Safia,
Daanelal, daanelal ma dem ci Youssou.
góor day am ñetti taaw.
pression yi dafa gudd, il faut que ñu définir ko par benn benn.
Par de benn benn daañ ci ñëw.
Ce qu'il faut faire, il faut que ñu xàmmee pression yi nga xamante ni da nga koy judduwaale, c'est-à-dire yoolu jiit na sa juddu. Pression yi nga xam ni da ngay juddu par exemple ñaaw, tu es nga ñaaw, judduwaale la, mënuloo si dara, dañ lay xas.
Dan lay xas.
Am na si
Nga juddu handicapé, nga juddu handicapé, nga juddu handicapé,
Góor yi dañ naan góor ñaaw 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 yàq ko. Bu poos ba diisee rek garaawul.
yàqu ñu xaw ñu yàq ndax loolu.
Dinaa ñëwaat ci yow.
Ne me parle li nga may wax du pression.
Bàyyi Pros, bàyyi ma.
Encore une fois, c'est pas une pression.
nga nekk jigéen, nekk doomu li ñuy wax doomu hors-jeu.
Jigéen ñi ñaaw ñee gën a sonn de.
Xoolal, nga nekk
Maa la wax li.
Billaay sama kalaas gi.
jigéen, nekk doomu hors-jeu, doomu hors-jeu.
Sama kalaas gi.
Ñu ne déedéet, comme yaayam dañ ko ëmbaloon ba yow nga juddu, yow mi juddu forcément da ngay nekk une femme de mœurs légère, alors que lu ñu lay xasee mu jiitu sa juddu.
Ok. Ayca.
Loo boo naree lim li yëpp du baax.
Non, presse dafa ne amul, te man sama temps mi ngi jeex, te man pareeguma ci pression yi.
Léegi yow teel sa pression yi, dinaa ñëwaat ci yow, dinaa ñëwaat ci yow.
Pros nag kon yow ñun yor
Waxoo fi benn pression.
Pression yi téye ko, bàyyi ko sa xel ndax dinaa ñëwaat ci yow.
Dégguma fi pression fii.
Youssou, Aïcha.
Maa ngi nuyu ñi seetaan ñëpp, madame Bass.
Ñu ngi lay fay.
Maa ngi nuyu ñi ci plateau bi yëpp, di massawu Sénégal ci mbas mi dal ci ñu kaw, di baalu ñëpp. Ak sujet bi nag, su ma si duggee, man ci père laay commencé, ndax lu pression sos loo xamante ne nii dañ ko sos ci fitna. Noflaay ak sago da ciy dañ. Boo duggee ci sëy ak fitna, doo ci am sago, te loo àndut ak sago mënul ci am résultat bu baax. Examen sax boo koy def, boo ci amul sago doo ci am résultat bu baax, dañ naan la dalal.
Sëy ak fitna mooy lan?
Sëy ak fitna mooy ñu teg la pression, ngay dugg rek ñu ne la neexul.
Lan mooy pression?
Jërëjëf.
Dugg rek ñu ne la neexul.
Très bien.
Di la muur, teg la ngay sëyi, naan la fa nga jëm neexut, sa kër baay ko dàq.
Waaw, moo amoon démb.
Loolu nañuy commencé ak yow. Yow xale bi, yow xale bu góor bi,
Moo amoon démb.
Déggee waxin la.
Doon lay doon lay kii waxalal
yow xale bu góor bi, yow xale bu góor bi ngay takk jabar, amaguloo.
Léegi
Amaguloo.
déglu ko.
Youssou, il faut mu calmer nit ñi, sinon duñ la may jàmm.
Waaw, dégg bu ma baw tam man danaa xuus.
Yaa xam lan la, père, damay jël téléspectateur bi woote, comme ça après ma bàyyi la nga yeggale, ñu déroulé jox maas.
Safia.
D'accord.
D'accord.
Léegi père, yow ak yaay booy ak Prosper, dama gis ne yéen a gën a tàng ci plateau bi.
De dëgg rek.
Léegi damaa bëgg nag tamit ngeen may ñu xale yi tamit ñu wax seen xalaat, am na solo parce que xale ko leen mi ngi fi journaliste, bëgguma mu xas ñu. Yaa ngi dégg. 88 628 89 90, ñu jël téléspectateur bi ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, allo.
Oui, bonsoir. Sëñ bi, noo def?
Maa ngi fii, maa ngi leen di ziar bu baax, Safia.
Dellu ziar bu baax a baax.
Di nuyu ñu toog ci plateau bi yëpp, di leen jaajëfal, waxtaan bi rafet na.
Ñu ngi lay fay. Ay ca, ñu ngi lay déglu, sa gis-gis ci thème bi ñu tëral tey.
Safia, damaa bëggoon tey ma wax ak xale yu jigéen ñi. Dama ne xale yu jigéenu Sénégal, fi réew mi toll, ku toppul sa bopp wala nga defar sa bopp ba amal sa bopp, ci toroxtaange ngay mujj. Parce que góor ñi talatuñu kenn te defalatuñu kenn. Boo toppee ay pression naan dañ may pressionné ba mu jabar la, ba mu jaral la dugg ci sëy, ndax juste pression familiale, wala sa yaay nee na la demal sëy, wala sa xarit yi dem nañ sëy, loo fa góobee yaa koy gar. Père nag am na lu mu wax sànq ci affaire nañu maye ku am 14 ans. Wax jooju damaa bëgg père bu toogatee ci plateau bu mu ko waxati, ndax xale bu am 14 ans kenn du ko maye. Amul la mu xam-xam la yaayam xam-xam na ko, wala la keneen xam-xam na ko, wala du loolu. Xale bu am 14 ans leneen yelloo na ci moom. Lu dul dem naan day dem sëy.
Waaye yaa ngi koy kii, yaa ngi koy planning. Yaa ngi koy defal planning.
Ma ne père, déedéet, père, ay planning ak yooyu yëpp yaa fa yegg, yooyu yaa xam ay planning ak yooyu, ñun xamuñu loolu.
Mais yaa ngi koy defal planning. Nay lëkkaloo di sànjaayu te dara du ko ci fekk, du ëmb.
Déedéet, mais ñun xamuñu loolu. Ma ne père,
Yaa ngi koy defal planning.
14 ans
ñun xamuñu kuy planning ak yooyu, loolu yow yaa ko xam.
14 ans ñu koy planning. Barka borom Tuubaa.
Waaye xale bu am 14 ans jàngi
Dama ne yaa ngi koy planning ak
Waaw, dégg na la, dégg na la.
lañ ko sax.
ay pilule du lendemain. Pilule du lendemain.
Safia.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Safia, ma ne xale bu am 14 ans na dem jàngi ji.
Déedéet, day planning.
Ku fi takk xale bu am 14 ans nag nga digaale kook yoon.
Dëgg la.
Donc
Waaw, te pression nag ba may delluwaat di ko wax encore une fois.
man damay maye 14 ans, damay maye.
Góor baax na, góor baax na, jigéen baax na, te fu ñu toll nii
Tout à fait.
Damay maye ci 14 ans day dem.
jigéen bu ci dugg ci góor te yoruloo sa, mënuloo yor sa bopp, ci torox ngay mujj. Ndax góor ñi talatuñu kenn te defalatuñu kenn.
Dëgg la.
Ay cim.
Dara.
Boo fa duggee nag naan damaa jongeek di def ay yëf, di def yu volupté, di wax noonu parce que da ngaa jonge, yaa jonge yorul kenn, jonge yorul jëkkër de.
Wallaay. D'accord. Ayca, kontaan nañ ci moom.
Yéen ak may dégg.
Ñu ngi lay dégg bu baax a baax.
Waa kay, jërëjëf.
Allez, merci beaucoup. 88 628 89 90, 88 628 28 28. On va en profiter pour faire un coucou à nos amis internautes. Ñoom itamit ñi ngi ci page bi di participer. C'est très important. Li ngeen di wax it am na solo. Di remercier ñi nga xam ne ñi ngi ci page bi yëpp ak ñi nekk ci YouTube bi. Youssou, yaa ngi woon fu am solo.
Kon mooy ne mbir duggaguloo ci sax, ñu teg la ci fitna boo xam ne doo xam noo ciy toogee. Muy jàng école, muy sëy, muy liggéey, muy choix sa carrière yow xale bi. Ndax ba ngay doon xale, judd doon taaw rek pression la. Ci ñun ñëpp.
Dëgg la.
Xam nga li pression bi mooy lan? Yaa war a wuutu sa baay ci kër gi boo dee góor. Boo dee jigéen 14 ans, ni ko père waxee, bu ñu la mayee nga dem, kuy wuutu sa baay? Dañ ne góor baax na, jigéen baax na. Kii jigéen 14 ans la, mooy taaw, benn la ci papam ak yaayam. May nañu ko, sëy na, kuy wuutu kër gi, ku koy yor? Xanaa boobu baay ga sax na. Pression beneen bi ci topp mooy ngay sëy, teg la ñëpp, bàjjen, tante, ndijaay, umpa, ñëpp teg la fa nga jëm neexul. Boo demee na nga xam ne premier jour yi moo neex, la ca des yëpp fitna la. Ban fitna? Ku naan sama sëy neexul, neexuloo ñi nga nekkal.
Naan la lem ak naan la lem ak kaani.
Sëy dafa neex. Xamul tax sëy dafa neex?
Xamul lii lan la.
Ñaar ñi dox ba tànn bëggante, ban sëy moo neexul? Sëy bi nu la dugal te bëgguloo ko.
Nga ni lan?
Sëy bi nu la
Yëkkati sa li nga lan moo neex.
Sëy dafa neex.
Madame Bass, nga ni?
Sëy dafa neex.
Xam nga ci dara parce que yaa ngi koy dund.
Dama xëy tey sama jëkkër ne ma da ngaa sañse, boo demee ba ñu dama lay may xaalis.
Yaa moom dong nga dëkk.
Kon fi mu ne enveloppe baa ngi lay xaar.
Yaa moom dong nga dëkk. Dëkkuloo ak njëkkee.
Madame Bass.
Dëkkuloo ak njëkkee.
Waaw, toogal papa.
Dëkkuloo ak rakki jëkkër.
Di ko may xaalis ban
Dëkkuloo ak njëkkee, yow dong la. Yow rek la.
Sama jëkkër lu muy wut sama kër?
Yow rek la. Ak sa Yow rek ak sa jëkkër.
Sama jëkkër lu mu fay wut? Mi ngi këram di sëy sëy.
Yow rek ak sa jëkkër.
Papa, toogal.
Yow xam nga ne sëy loo de. Barke borom Tuubaa sëy.
Toogal, yow continuer.
Sama jëkkër mi ngi sëy, lu muy wut sama kër?
Papa, naa takk ci chaise bi de. Boo waxaatee bul jógaat, bul jógaat.
Moom dong ak jëkkëram la.
Sama njëkkër mi ngi sëy, lu muy wut sama kër?
Dama ci njëkkër.
Ma ngay toppatoo jëkkëram, man ma toppatoo sama jëkkër.
Dama ca sa goro.
Ku nekk sa jëkkër.
Waaye nag bëgg dem moo Njaay nee nga day soo yoroon paasu Màkka.
Xaaral.
Doo ko jox sa goro, sa ndey nga koy jox.
Sama yaay laa ko jox mu dem ba Sama goro dooga.
Waaw, mi ngi noonu, yow jubuloo.
Yow nga ne da ngaa sañ sa mu génn ne la lan?
Ma génn mu ne ma bu ma demee ba ñëw dama dafa kontaan.
Ay may xaalis.
May xaalis.
Ah.
Xam nga
Neexaloo ñi nga nekkal.
Maa la wax.
Sëy Sëy dafa neex.
Yeggaleel. Yeggaleel.
Bi ñu koy def li Sophie Gueye
Wax dëgg yàlla. Wax dëgg yàlla. Ginnaaw dig nañ la xaalis.
Li Sophie Gueye wax ci à l'entame de son propos.
Ay waay, noppi leen ngir yàlla. Sophie, nga ne lan?
Bu rafetee góor
Ute naag jëkkëram.
Waaw.
Ute naag góor yooyu nga xamante ni balaa ñëw bekk gis la nga woddu sërgu forox ne ca kër ga di ñàkk, ñu naan la Doom ju baax de.
Maa ngi ñëw foofu. Maa ngi
Yaay yaay jur wàll. Jigéen dañ koy complimenté.
Jigéen bu rafetee jëkkëram a ko noppal. Bu ma xëyoon tey war a boot doom muy jooy, ma teg sama njël ne damay teg, damay toggal goro ndogu parce que dafa diabétique. Teg sama jëkkër du lekk xorom, ma tegal ko ndogom. Teg sama ndogu kër. War ko booleeg doom juy jooy di ko nàmpal. Tal naa leneen lu dul jasneeru ba ñëw toog seen TV moo ma may jàmm.
Papa, yow amoo droit de réplique fi mu toll.
Da ngay
Dafa kii, madame Safia, man yéen laa àndal parce que parce que
Kon ñun kay gàcce ngalaama.
Ak ñi ma ko waaye classe super.
parce que Madame Bass, man je suis d'avis ak les mariages ak les mariages modernes.
Youssou, fi nga tombé baaxul, xaaral maa ngi Papa, jëlal téléspectateur bi.
Allo.
Allo, salaamaaleykum père.
Aleykum salaam. Ku baax.
Père, naka yi tey?
Maa ngi sant bu wér.
Père, man ànduma ak yow de.
Su la neexee.
Ah père, waxu arrière yi ngay wax nii moom mooy waxi lan?
Mooy waxe arrière yi.
Arrière ba waxu arrière yi ngay wax.
Waaw, mooy waxe arrière yi démb.
Déet, loolu xewatul de père.
Waaw, xewatul, waaw.
Gone gu am 13 ans, 14 ans kenn mayeetu ko, loolu crime la.
Aha kay, waaye gone gu am kat.
Déedéet, loolu père amatul.
Waaw, mais gone gu am.
Boo demee ci
Mais na déglu, ne ko mu déglu.
Non, yaa ko war a déglu ndax moo woote.
Ah waaw.
Ok.
Allo.
Allo, waaw.
Ma ne.
Ma ne loolu amatul fenn père.
Waaw, mais ma ne.
Yi ngay wax ni loolu amatul fenn.
Merci.
Gone gu am 13 ans, 14 ans, loolu kenn mayeetu ko, loolu crime la léegi.
D'accord, merci.
Man daal li Sophie wax, man Sophie daal ku ma neex la, man moom laa àndal. Te la muy wax.
Waaw, su la neexee nga nopp ko. Da ngaa nopp Sophie. Da nga koo nopp.
Yal na yàlla guddal say fan.
Du loolu, Père,
Da nga koo nopp. Mais doo déglu, il faut écouter.
la muy wax yëpp ci base yi clair la koy teg.
Déglu ma tontu la.
Waa père, ñëwal.
Ma ne.
Waaw.
Loolu d'accord, crime la léegi, nangu naa crime la ah.
Waaw.
Waaye yow it su fekkente ne dëgg dab na la, di nga ko nangu.
Ah, bu baax kay.
Ma ne.
Waaw.
Gisoo gone gu am 14 ans ëmb wala gone gu am 14 ans nu koy defa planification familiale.